Bismillahi rahmaani rahim. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Yassir lana jamia ma yanfauna wa kuffana jamia ma yaduruna. Barka Seexul Xadim, barka Seexul Xadim. Mbokki jullit yi, rawatina mbokki taalibe yi, ñi ngi leen di ziar, di leen dalal, di tàmbalee sunub nuyoo ak sunub ziar ci a Cheikh Abdou Samad Mbacké Ibnu Sëriñ Modou Faati Xali, Ibnu Sëriñ Modou Faati Xari, di ñaan Yàlla sunu boroom subhanahu wa taala mu may ko gudd fan ak wér-gu-yaram, may ko gudd fan ak wér-gu-yaram ba mu dollee yóbbul mission bi ñu ko dénk, muy liggéey bu mag bi nga xam ne Cheikh Salif Mbacké moo ko tegoon ci loxoom, mu ñëw ci mbaaxam ak bëgg tasaare diine lislaam, rawatina njàngalem Seexul Xadim, mu indil ñu ko fële ci gox bee ñu nekk, muy Caaroy Gaar Amdulaay 3. Ginnaaw loolu tamit ñi ngi nuyu di dalal bu baax mbooleem kilifa goo xam ne teew na ci jotaay bi. Xaj na Sëñ Xaadim lim na ko, kon du jar ñu ci dellusiwaat, waaye noonu la ñuy dalalee tamit mbooleem mbokki jullit yi bàyyi seen ite yépp ñëw teewee bis bu màgg bi. Di dalal bu baax, di nuyu tamit mbooleem membre daara Xaatimatu Munaajaat bil Xatti, moo xam ñi féetee fii ci Touba la wala ñi féetee fële ci Dakar. Ginnaaw kàddu yooyu, xam naa danañ yëkkati tuuti rek ci ab tënk ci lu jëm ci historique gu daara ji, muy daayira Xaatimatul Munaajaati bil Xatti. Comme ni ma ko junjee sànq, nga xam ne daayira la boo xam ne sëñ bi mi ngi ko taxawal vers année 2003 jàpp 2004. Mu doon ab daayira comme ni ko ñëpp xamee ci gox bu doy waar muy Caaro yi, ci waxtu doy waar woo xam ne banditisme tasaaroo woon na ci gox boobu, waaye ci farlu sëñ bi ak ci baaxam tax na mu samp foofu benn cellule ñu tuddee ko daayira Xaatimatul Munaajaati. Daayira boobu doon ay ndaw ñu ànd di liggéey, di liggéeyal ku tedd gi ci bërëb boobu di Caaro yi, nga xam ne jafe woon na jamono yooyu nga gis kuy sol ab baylaat wala kuy toog di kuréel war a ko yore ab jukki xasida di ko jàng. Kon jihaat la woon ci jamono jooju. Waaye daayira bi di wéy ci liggéey yooyu ba niñ taxawalee siège fële ci Caaroy Gaar Amdoulaye 3, lépp nag ngir sos lu ñuy tuddee daara. Ndax Sëñ Xaadim mi ngi koy junj sànq ngir wane ne daara moom fu nee daara rek sa xel fi mu war a njëkk a dem mooy bërëb bu ñuy sàkkoo xam-xam, te xam-xam bi ci jiitu mooy alxuraanul karim. Kon looloo tax daara ji daal di taxawal daara ngir fas yéene jàngal ndaw ña fa nekk alxuraan, waaye jàngal leen mbooleem xam-xamu diine. Waaye loolu lépp nag ñu sukkandikoo ko ci jàngaleem ku tedd ki, ndax moo ne woon bil Mustafa li banal xudus madrasatan yuzilu biha aza wal jahlu wal kabat. Ci darajay rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam ci la ma Yàlla suñu borom tabaxalee ay jàngukaay yoo xam ne su taxawee lépp luy xeetu lor wala lépp luy xeetu réer wala ab coono day daal di diñ. Kon rawatina nag ci bërëb bi ñu nekk muy Daarul Karim, doon bërëbub lislaam, doon bërëbub xam-xam. Daara ji am yéene ci ndimbalal chef de village bi ak ci ndimbalal sunu responsable moral di Cheikh Abdou Samad Mbacké, ba daara ji Yàlla sunu borom dogal mu am fii suuf, ñu fas yéene taxawal cérémonie ngir teg xeeru njëkk bi nga xam ne dañoo bëgg a taxawal ñuy tuddee complexe islamique mu jamaa islami, nga xam ne complexe la boo xam ne dana làmboo ay xeet yu bari bari ci wàllu njàng. Ndax ci biir complexe bi incha allah, comme ni ngeen ko gisee fële ci exposé bi, fas yéene nañ fee taxawal centre islamique.
Centre islamique boo xam ne dana am ci biir internat, waaye dana am externat ci biir, dana am ay salle de conférence, waaye dana am jàkka, waaye dana am salle boo xam ne ëllëg membre yi suñu amee ay cérémonie mun ko fee taxawal. Kon complexe la boo xam ne dana amal njariñ bu baax a baax a baax gox bi ñu nekk, waaye dana amal njariñ bu baax a baax a baax yoonu murit, ndax lépp rek day dellusiwaat ci njàngalem Cheikhul Khadim. Moo ne woon: al ilmu wal amalu jawharaani li xayri daarayni yajlubaani wa ashrafu aslayni ilmun xudima kama ata bihi xadiisu xat sama. Kon nga xam ne sëñ bi léppam jàngale la, waaye léppam xam-xam la. Xam-xam boobu yépp nag mu teg ko ci ragal Yàlla. Inni ujahidu bil ulumi wa bi tuqa la waxoon, muy damay jihaat, waaye sama jihaat maa ngi ko teg ci xam-xam bu ànd ak ragal Yàlla. Kon ci baas boobu ak ci njàngalem Cheikhul Khadim ci la daara Xaatimatu Munaajaat am yéene tasaare, gën a tasaare njàngalem Cheikhul Khadim. Ndax buñ fàttalikoo yonent bi tedd bi sallallahu alayhi wa sallam ci alquran, mi ngi ñuy jàngal ne: wa ma xalaqtul jinna wal ins illa li yabuduni wa ma uridu minhum min risqin. Binduma nit ak junne lu dul ñu jaamu ma. Te jaamu googu ñu war a def suñ boroom mooy objectif bi gën a rëy bi tax Yàlla suñ boroom bind mi daa fa ni indi leen ci kaw suuf. Kon jaamu googu nag dafa war a ànd ak xam, te xam li ci jiitu mooy nit ki xam sharia, maanaam xam diineem, mu doon xam-xam bu wér boo xam ne du lu muy doon lu muy làmbatu. Loolu nag buñ ko xoolee ci biir njàngaleem Cheikhul Khadim, nga xool téere yi mu bind ci xam-xam, téere yi mu bind ci ay xasaayit yoo xam ne daf ciy tagg yonent bi tedd bi sallallahu alayhi wa sallam, loolu lépp dafay simbulewaat xam-xam. Kon nga gis ne yoonu murit xam-xam moo ko lal ak jaamu Yàlla ak liggéey. Kon ñetti base yooyu ci la daara ji muy daara Xaatimatu Munaajaat sukkandiku ngir gën a yaatal liggéey bi. Liggéey bi nag, comme nuñ ko misaalee sànq, mi ngi ko tàmbalee fële ca goxub Dakar, mu taxawal fa ay cellules yu bëree bëri bëri. Liggéey boobu di màgg ànd koog Pastef ba Yàlla dogal ci année 2012 ci la daara ji daal di taxawal li ñuy tuddee internat. Lu jiitu loolu nag amoon nañ ay ndongo externat, ndax liggéey bi mu ngi ko tàmbalee ci juróom-ñetti ndongo yoo xam ne moom la daara ji amoon ba muy tàmbali liggéey boobu muy jàngalem alxuraan. Nga xam ne lan fa daan ruusee ci wàllu addiya daawul mun a fay sax oustaz ban jëloon, waaye membre daara ji ñoo daan cotiser su weer deewee, su ko defee ñu daal di fay oustaz boobu. Ci noonu lañ wéyee ba année 2012. Bi 2012 jotee ci la daara ji daal di taxawal nag internat ci biir daara ji, te internat boobu ba suñ jëmmi tey mi ngi wéy. Ñu dem ba 2015, ñu gis ne liggéey bi gën naa yaatu, gox bi nekk di Caaroy dana jaadu ñu taxaw loolu lu ñu tuddee franco arabe. Ci lañ am xalaat, ci la daara ji am xalaat boobu. Ci année 2015 ci lañ taxawal franco arabe Xaatimatu Munaajaat bil xatti ci gox boobu di quartier Amdoulaye 3. Daara jooju Yàlla def na ne daaw la génne première promotion muy franco arabe boobu, ci ñi fa amee certificat ak entrée en sixième ca gox ba nekk, bokk nañ ci ñi fa jël mention, maanaam ña fa raw ci wàllu jongante yi. Kon loolu lépp nag daara ji da ko def ngir liggéeyal Cheikhul Khadim. Daara ji da ko def ngir wone ne ab murit, ab taalibe dafa war a sax ci liggéeyal Cheikhul Khadim, te liggéey bi gën a kawe ci liggéeyal Cheikhul Khadim mooy nga liggéeyal ko ci xam-xam. Xam-xam nag ba ci jiitu mooy alxuraanul karim, di waxi suñu boroom moo ci jiitu. Kon moo tax biñ toogee jëmmi jamono, sëñ bi gis Pastef gi nga xam ne moom la daara ji am ci liggéey bi, ci la am xalaatu yaatalaat liggéey bi, ne nan ko yaa liggéey boobu nan ko gën a yaatal ba indi ko ci dëkk bii di Daaru Karim. Kon loolu bokk na ci objectif yi tax daara ji daa di bëgg a taxawal fii complexe islamique boo xam ne comme nin ko misaale dana bëri ay pàcc yum yore, ndax bëgg nañ fay taxawal incha allah jàkka, waaye bëgg nañ fay taxawal benn bloc boo xam ne day doon centre formation professionnelle. Ndax ku nekk xam na ne jamono ji ñuy dund Xam-xam rek doyul, ndax xam-xam dafa war a ànd ak métier. Loolu bokk na ci liy yombal ëllëg tout tànk yooyu buñ génnee ëllëg mën a bokk ci ñuy jariñ société bi ci anam gu wér boo xam ne dañ koy sukkandikoo ci njàngaleem ku tedd gi muy Cheikhul Khadim. Kon moo tax sax ci dëkk bi nga gis mu naan waj'alhu da'ban maskana taallumi wa mawdi'i fikri wa tafahumi. Yàlla, sama dëkk bii di Touba, Yàlla na nga ko def faw mu doon dëkk boo xam ne dañ fiy sàkkoo xam-xam, waaye dëkk la boo xam ne dañ fiy xalaatee, di fi nasee lépp loo xam ne day jariñ ab société. Mu waxaat ne wa maskana irshaadi wa taalimi wa maskana taswibi wa tafhimi. Na doon bërëb boo xam ne nit ñi dañ fiy jubee, waaye na doon bërëb boo xam ne nit ñi dañ fiy jàng ak di fi jàngale, mu doon bërëb boo xamante ne bi day teg nit ñi ci yoonu siraatal mustaqim. Kon ci baas boobu rek ci la daara ji daal di dox ngir fas yéene dolle yaatal liggéeyu ku tedd kooku, te ñaan Yàlla suñu Borom subhaanahu wa taala loolu nga xam ne tàmbali na ko depuis 2003 te muy wéy ba léegi. Liggéey boobu Yàlla suñu Borom dolli ñoo jàppale ba nin ko yéenee, maanaam ñu eggale ko fu kawe kawe kawe. Kon xam naa ñi ngi jégluwaat bu baax, ndax ñi war a jël kàddu bari na lool. Waaw, dañ doon tënk rek ak di indi benn introduction bu gàtt ak exposé bu gàtt rek ci complexe bi. Waaye képp koo xam ne delluwaat nga ci document yi nga xam ne moom la daara ji joxe, da nga gis foofu liggéey bi nu mu gën a yaatoo ak exposé bële. Kon daal ñu bàyyi xel ci bu baax a baax ci ne àddina bi li fi ëpp solo ci dunduk doomu aadama, rawatina ab taalibe murit, mooy mu sax ci yii: mu sax ci jaamu Yàlla, waaye mu sax ci liggéey Sëriñ Tuubaa, waaye mu sax ci sàkku xam-xam. Ndax ñett yooyu mooy baasu murit, ñett yooyu mooy baasu ab taalibe, te ñett yooyu mooy li nga xamante ne bii moom mooy dundal jamono, mooy dundal àddina. Al ilmu bil ilmi wal amali lan wax, bil ilmi wal maali. Am beneen waykat bi ne xam-xam ak alal ci la ñuy tabaxe nguur, waaye li gën a wér mooy xam-xam bi dafa war ànd ak ragal Yàlla, te njàngale moom moom la ñu Seexul Xadim indil. Kon mbokk yi, ñu ngi tuubaat baax a baax a baax ci kàddu yu ñu doon yëkkati ci kanamu suñu kilifa yi, di jaajëfal ñépp, di ñaan Yàlla suñu Borom subhaanahu wa taala jotaay bi doon jotaay maymunatu mubaaraka, maanaam jotaay bi doon jotaay bu barkeel ci tàmbali, waaye doon jotaay bu xéewal ci tëj kër. Kon ñu ngi ciy tuub bu baax. In uridu il islah mastataatu wa ma tawfiqi ila billahi, alayhi tawakkaltu wa ilayhi unibu. Assalaamu aleykum wa rahmatullah.